Nga xam ne yërmande ma, waaw. Ndax waaja ba mu jaamu Yàlla 500 at, mu faatu, Yàlla ne sama jaam bu ma gërëm a ngi, kon nag atte leen ko ci sama yërmande te yóbbul ma ko aljanna. Mu ne sama borom, te ñu ma atte ci sama jëf, ndax li ma jëf bari na. Mu ne ay ca. Waaye ba ñu xoolee prix bind bi ko Yàlla bind rekk, jaamu Yàlla ga yëpp dugg na ca. Waaw, kàttan ga mu ko jox ak alquran ja mu ko jox pour mu jullee, xibla ga mu ko jox pour mu jublu ca, li nga def yëpp ak li nga ko defee yëpp Yàlla. Kon yow defoo dara. Mu ne ko sama borom, lu xew? Mu ne ko sawara nga jëm. Mu ne ko dimbale ma rek ñu àtte ma ci sa yërmande, ndeysaan. Waaw, gën a sawar ci jaamu Yàlla, sax ca te saxoo ca lim boo xam ne dootoo ko bàyyeti mukk. Ñetteel bi mooy tuub ku sell. Ni ñuy xamee ne tuub nangu nañ ko mooy jàq saa yoo xalaatee njombe ba nga def. Ñaareel ba mooy sib sib dellu ca. Yonentu nee na ñett a ngi ku mu nekk ci yow mos nga neexitu ngëm. Yàlla ko yonent gënal la ku dul Yàlla ko yonent. Bëgg sa mbokk te bëgg yow ku ludul Yàlla. Bañ a dellooti ci bàkkaar te mooy kufur, ni nga bañe ku la sànni ci safara. Mooy ñetteel ba tuub. Ñeenteel ba mooy dënn bu set. Lu jafe la nag. Bañ a añaan lu jafe la. Bañ a rëy lu jafe la. Mën a jéggale lu jafe la. Waaw, màndu lu jafe la. Lu jafe la, surtout bu ju tolloo ci jamono boo xam da ngay clic rek ñëpp di la seetaan. Gis nga fi mu ne Facebook bi, àdduna yëpp a ngi seetaan. Benn clic rek kat ñëpp di la seetaan. Waaw, mën nga wax musiba bu la neex na, waaye na la leer ne bés a ngi ñëw nga taxaw ci sa kanam borom. Waaw, sa kanam borom. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Waaw, juróomeelu signe bi mooy ba nga jaamoo ba pare nga tiit, nga tiit ragal ne duñ la ko nangul. Ndey Aïchatu nee na laaj naa yonentu sallallahu alayhi wa sallam laaye ji: walladina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun, walladina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Ñi def liñ def ba pare seen xol tiit ndax xam giñ xam ne daañu dajeek seen borom. Ma ne xanaa ñooñ ñuy ña ñi naan sàngara ak a sàcc? Yonentu ne ma déedéet yow yabnata Siddiq, waaye mooy ñiy woor ak a julli tey saraxe, waaye ñu ragal Yàlla bañ ko nangu. Mu ne ñooñ la Yàlla di tagg ne ulaayika alladina yusaari'uuna fil xayraat. Bu dee am na ñuy kursu jëm ca mbaaxu Yàlla, ñooñu te daañ ca am jot. Waaw, Xaatim al Asam biñ ko laajee nan lay jullee, mu ne damay kabar kabar gu dëgg, allahu akbar, jox ko xaqam, ma njàng njàng mu dal, wa aqra'u bi tartib, qiraatan bi tartib. Nee na ma rukkoo rukkoo bu torox torox lu ñeel sama borom, wa arfa'u rukuan wa arka'u rukuan bi xuduwa. Nee na ma sujjoot sujjoot bu ànd ak wane ne duma dara te duma dara, wa asjudu sujjoodan bi tadallul. Ne ma gis ne aljanaan ci sama ndeyjoor, safaraan ci sama càmmoñ, siraatan ci sama suuf, te siraat xam ngeen ne ca kaw safara lañ ko teg. Ne kaaba geen ci sama kanam, ma gis ne malakul mawti mi ngi ci sama kaw bopp, parewul lu dul pour jël sama ruux. Ma gis ne sama bàkkaar yépp ak ma peeg, waaye on top of all that Yàlla ngi may xool. Ne ma considéré julli gi ne moom lay mujje julli. Moo tax mag ñi bu ñu liqaamaan ba pare ñu ne na ngeen fas ne yéen a ngi julli julli gi mujj ci seen àdduna, julli à Dieu, salaata muwaddia. Ne ma considéré ne julli gi lay mujje julli ci sama dund. Ne nag ma tofal ko lixlaas lu ma mën. Nee na ma sëlmal. Gannaaw ga xaw ma ndax nangul nañ ma wala dañ naan jël leen julli gi dóor ko ci kanamam. Nee na nii de lay jullee. Waaw, Seetal, seetal, seetal boobule li mu waroon def yépp lam ca mën mu def ko, waaye ba mu pare mu tiit. Walladina yuutuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun ulaika yusaaricuuna fi lxayrat. Moo tax yonentu ba mu ne kenn ci yéen du dugg aljanna ndax jëfam, yërmande Yàlla rek. Ba ci yow yonentu, mu ne ba ci yow, xanaa Yàlla pege ma yërmandeem. Kon nag nga am tiitaange googu, ragal goo xam ne nag du effacer yaakaar, nga àndale kook yaakaar it goo xam ne du not ragal. Waaw, yaakaar goo xam ne du not ragal mooy yaakaaru Baay Ibrahima ba. Waaw, moo tax kenn ci salaf ba mu gisee laaye ji dafa jooy ne xalilu Rahman yabni bayta Rahman bi amri Rahman wa huwa yaxaafu an laa yuqbal. Xaritu Yàlla di tabax néegu Yàlla, waaw, xaritu Yàlla borom yërmande di tabax néegu Yàlla borom yërmande ci ndigalu Yàlla borom yërmande, ba pare di tiit ne Yàlla du ko nangu, ba tax muy ñaan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, moom doom ja Ismaayil. Waaw, waaye ñaan nga ragal la gu ànd ak yaakaar, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, yaakaar. Waaw, kenn ci mag ñi dafa seetlu laaye ji Yàlla ji wax idhaba ila Firawna innahu taxa fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Imaam Qataada mu ne yaa rab, ida kaana hada atfuka bi Firawna alladi qaala ana rabbukum al aala, fa kayfa yakunu atfuka bi abdin qaala subhaana rabbiya al aala. Su fekkee Firawna mi taxaw ne mooy Yàlla ji gën a mag, moom nga ñeewante bay wax Muusa na yaru buy wax ak moom, kon nag naka nga ñeewante jaam bi dëpp jëm ci suuf naan la yow rekk yaa màgg, subhaana rabbiyal aala. Su fekkee ne am nga ñeewante ju toll nii ci Firawna mi ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri, aw xamalu leen ma leen, xamalu ma leen geneen Yàlla gudul man, kon sa ñeewante naka la war a mel ci jaam bi ne laa ilaha illallah. Moo tax jaam bi war a rafet njortu ci boromam. Man ak yéen mbokk yi, biñ juddoog léegi yu bari jaar na ci suñu àdduna. Am na musiba yoo xam ne foogoon nañ ne duñ ca génn mukk, am na situation yoo xam ne foogoon nañ ne duñ ca génn mukk, am na feebar yoo xam ne foogoon nañ duñ ca jóg mukk, ba tax ba tey maa ngi nii toog di wax ak yéen, walilahi alhamdu ak wér. Yéen a ngi déglu, walilahi alhamdu ak sago. Yàlla mi nga xam ne bañ juddoog léegi yiñ jaar obstacle après obstacle moo ñu ci musal, war nañoo rafet njortu ci moom ne danañuy tette ba yóbbul ñu aljanna. Danañu bu ñu jéemee, ndax defuñ dara pour mu musal ñu, kon nag bu ñu jéemee ba jaamu ko war nañu am yaakaar ne dina ko nangu. Lu gën a sax tumuranke loolu mooy Yàlla yi mu wax ne yi mu melowoo ci melo yu rafet, mbaax, Rahmaan, te meloom yëpp a rafet, meloom yëpp a baax, borom yërmande gi, jéggalekat bi, mayekat bi. Te bi muy tudd noonu kat bindut ku leen soxla. Ki tudd noonu te ku ko soxla newu fi, defe nga ne dina bind ku soxla yërmande te du ko yërëm, ku soxla njëgal te du ko jéggal, ku soxla may te du ko may? Déedéet. Loolu boo ko xoolee rek rafet njort. Waaw, defee jaam bi rafet njort, rafet njort, rafet njort kat. Waaw, juróom ñaareel bi wane ne jaam bi nangul nañ ko ak ngàlloom, jaamum nangul nañ ko ko, mooy nadarul qalbi ila al axirati wa istiqlaalu ma amilna min ibadatin fi xajjin wa xayri, fi xajji wa xayri. Mooy suñu xol tege ci àllaxira te ñu xeeb xeeb liñ fa def. Gis nga boo demee Makka, léeg-léeg nga tayal, léeg-léeg nga sonn, war a dem tawaafi, war a dem nangami, mais booy ñibbisi rek di réccu yi nga sàggane yëpp. Jaamu Yàlla bi nag, lii bokk na ci liy wane ne nangul nañ la, mooy ngay réccu ne li ma def mënoon naa ko def, mënoon naa def lu ko ëpp.
Boo xëyee ba ngoon, li nga saraxe nga réccu ne mënoon naa saraxe lu ëpp loolu. Li nga jaamu nga réccu ne mënoon naa jaamu lu ëpp loolu. Li nga julli noonu, li nga waaw. Ah, boo defee te li la ciy dimbale mooy sa bët tege ci ki la tax, ki tax ngay def loolu. Te sa rendez-vous moom, rendez-vous bu kenn dul wute, àllaxira la. Mën nga dajeek moom fii nag soo bëggee, mën nga ko. Waaye boo mawqif boobu ñu war a am ci kanamam, dégg nga, ak laaj ya mu war a laaj, li góor ga Abdul Aziz Touré waxoon ne xaw ma ndax buur bu baax laa fay fekk bu ma gërëm, wala buur bu mer bu ma sàññee. Te Yàlla ku baax la, waaw, ndax ku kontaan lay fekk mu nekk ci man, wala ku sàññ, ku mer. Ba defee li ñu def yépp ci njombe tuuti na wala mag na, ñu bàyyi ci xel, ndax bàkkaar du tuuti, kañ ko def moo koy tuutil wala mu rëyal ko. Yàlla dafa rëy, loo ko def rek mu rëy, subhaanahu wa taala. Waaw, ba tax góor ga Fudayl ibn Iyaad, Fudayl ibn Iyaad dafa laaj waaye noo ñaata at nga am? Mu ne ko 7, 60. Waaw, mu ne ko ndeysaan, 60 at yaa ngi ci yoon ni jëm ci sa borom, jege nga de, jege nga àgg de. Mu ne ko xamal ne boo àggee dana la laaj, na nga préparé laaj bi. Mu ne ko lu may def? Mu ne ko fexeel li des ci sa dund nga rafetal ko, fexeel li des ci sa dund nga rafetal ko. Soo ci ñaawalee rek mu jàppee la li ci des ak la passé, ay boo ko rafetalee mu bàyyi lépp. Waaw, juróom-ñetteel bi mbokk yi, te moom la ñuy mujje jokka waxee, moom la ñuy mujje jottaliku, moo ci gën a am solo, mooy ixlaasul amali lillahi tabaraka wa taala. Yàlla tax, waaw, Yàlla tax, waaw, Yàlla tax. Am na koo xam ne danaan la photo ma, nga dem ba koy photo mu ne ni ñaari loxo yi mel ni kuy ñaan, te ñaanul kat, dafay tappale rek pour ñu ne gis nga sa waay ma nga ne la ca Kaaba ga di ñaan. Seetal musiba moom, ah, seetal musiba, photo wu dara new ci, waaye photo wu pour ñu ne yaa ngi ci Kaaba ga di photo, pour ñu ne yaa ngi ñaan, boobu jaru ko de mukk. Waaw, sellal nag lu jawe la. Waaw, sellal mooy fexe ba nit ñi duñu am cër ci jëf ji, te yow ci nit ñi nga bokk. Waaw, ixraaju siwa wa nafsuka siwan. Waaw, fexe ba nit ñi duñu am cër ci jaamu gi, te yow ci nit ñi nga bokk, xamuloo ne. Waaw, maanaa li ngay def nga càmbar sa xol, kana tax, ndax Yàlla tax. Waaw, fexe ba lépp Yàlla, lépp di Yàlla. Waaw, benn waay bu baax dañ ne ko hayya nashhad janaza, nañ dem fekkee ji julli néew ga. Mu ne xaar leen ma seet sama yéene. Waaw, Sufyaan daan na wax ne yéene mosuma xeex pour dara tax nu gën a, pour dara taxaw nu gën a tar ni may xeexe pour sama yéene taxaw ngir Yàlla. Waaw, seetal loolu. Moo tax waaje ba muy waa imaamul Xasan al Basri, wala imaam Xasan daf ko dégg muy wax rek, mu ne waa ji yaa problème, soit li ngay wax Yàlla taxut, wala sama xol bi feebar na, ndax man yëguma li ngay wax, duggul ci sama xol woon. Kon nag lu mët a bàyyi xel, lixlaas aj léppam lu ñuy gis la, moo tax ngistal romb ci, yomb ci. Yeneen jaamu yëpp mën nga ko def, kenn du la gis, mën nga julli ci sa néeg, waaye mënoo aj ci sa néeg. Waaw, aj moom fokk ñëpp fokk nga ne fàng. Waaw, mën nga joxe asaka, miskin bi rek ko koy xam, mën naa am sax du ko xam, ndax léegi ak moyen électronique yi mën nga dugg ci benn website jàkka wala organisation, dugal fa sa alal, def ko anonymous, kenn du ko xam. Waaw, koor noonu, benn nitu Yàlla war na lu mat 40 at, kenn xamu ko. Su xëyee ñuy jox ko añam mu yóbbaale, balaa moo yegg ci atelier bi saraxe ko, waa atelier bi foog ne lekk na këram soog a ñëw. 40 at kenn xamul ne dafa. Waaye aj nag lépp ba ci bi ngay déclarer, bi ngay yéene sax, dangay wax aj gi ngay wax ñëpp di dégg, labbayka allahumma hajjan, aj gi ngay def, dégg nga, lépp yaa nga Minan, ñëpp a ngi lay gis, yaa nga Arafa, ñëpp a ngi lay, Musdalifa, Kaaba ga, lépp ci biti la. Moo tax ngistal romb ci.
Moo tax Yàlla ba mu paree ci aj mu tudd ñeent nit, ne ñeent nit ñi ñoo am ci situation bu nekk nag, ñoo xam ne rek rabbana atina fi dunya la, danañ aj ba noppi seen ñaan yëpp àdduna la. Mu ne ñooñu amul benn cër àllaaxira. Mu ne am na ñoo xam ne danañ ñaan àdduna ak àllaaxira, mu ne ñooñu am nañ cër. Mu ne am na ko nga xam ne nag waxuma la àdduna rek lay ñaan, waaye la mu waroon am àllaaxira sax daf ko jaay jëndee ko àdduna. Seetal loolu. Man yujibuka wa min annaasi man yujibuka qawluhu fil xayaati dunya, koo koy yées. Mu ne am na koo xam ne nag soxlawul àdduna, soxlawul àllaaxira, soxlawul dara, Yàlla la soxla, ibtigaa mardatillah. Waaw, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah, waaye Yàlla jar na ko, wallahu raufun bil ibad. Boo ko defee, laaya ja boole ñaari jëf yiy tax Yàlla gis jëf mooy laaya ja ca axiru suurati Alkahf: faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalihan wala yushrik bi cibaadati rabbihi ahada. Ñaar, benn bi mooy na Yàlla tax, ñaareel bi mooy na dëppook njàngaleem yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, falyacmal amalan saalihan mooy na dëppook njàngaleem yonentu, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, na am lixlaas. Moo tax Imaam Ali daan wax ne bu leen néewu jëf tiital, laa tahtamu li qillati al amal, waaye nangu ga na leen tiital, wahtamu lil qabul. Alam tasmau Allaha taala yaqul, xanaa déggu leen Yàlla di wax. Gis nga, boo déggee kiy jàng sax jàngut, Yàllay jàng ca sa nopp, déglu ko, mooy jàng ca sa xol, déglu ko. Yàlla nee na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Suratul Maidati aya 27. Yàlla nee na ñi am taqwa rek lay nangul. Yàlla nañu ko Yàlla boole, defaral ñu ko ci zahir, defaral ñu ko ci baatin, bi barakati alqurani alkarim wa xurmati alxabibi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Hada, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Now you can listen to Al Fakir Muhammad Sakho Tijani, along with the greatest scholars of our time on Tijani International Radio, every day at www.icfaonline.com, at www.muhammadsakho.com, by dialing your phone at
401 347 07.
Downloading the Tijani Radio application onto your smartphone or computer. For your questions about Islam, you may call 347 596.
This is AM 930 WP.
Mbokk yi tedd yi déglu ICFA rajo Fii ci WPAT 930 AM, di ñu déglu itam ci suñu website ICF.
icfaonline at gmail.com.